Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Aziz Dabala, fecckat boobu nga xamante ne c'est l'international. Nee naa la feccal na ku nekk ci aar bi, waaye mu nekk benn nit boo xamante ne nit ku baax la vraiment, nit ku oyof, nit ku modeste, nit ku humble. Aziz Dabala nag nekk benn nit boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla kenn musu ko dégg ci lu ñaaw, kenn musu ko gis tamit ci lu ñaaw. Mu daal di mën lool lu muy def, nekkoon ci VIP sañse, waaye mu nekk ci yeneen série ak yeneen, waaye mu daal di mën a fecc lool. Feccal na fi ku nekk, ñoom Kumba Gawlo ak ku ci nekk rek feccal na la. Tey nag dañu yeewu rek daal di am lu ñu naqari lool, ndax dañu yeewu dégg ne dañ ko rey. Rey nag man dama tegoon ne ko wax dëgg fa Yàlla, Yàlla mooy rey. Ndeke Sénégal am na ñoo xamante ne ñooy rey le Yàlla. En tout cas nit koo bindul, wax dëgg fa Yàlla, amul lenn lu mu la mun a def ci àddina rek ba nga daal di faat bakkanam, ndax nee naa la ba muy ñëw indi woo ko, kon waroo jëlaat bakkanam rek. Nee naa la fi mu nekk nii dëkk bi dafa tàng te dafa metti. Ku xam Dakar nag xam ko ci xat, waaye ku xam Dakar xam ko ci agression. Donc bu ñu yeewoo rek gis ne que Aziz Dabala moomu nga xamante ne wax dëgg fi Yàlla c'est un monument, c'est un référence, waaye nit la koo xamante ne magasin la woon, ndax nee naa la xale bu ndaw la woon, mu waroon am njaboot, waroon am soxna, waroon amoon lu nekk ci avenir am rek, mu waroon koo dox, waaye ñu daal di faat bakkanam ci loo xamante ne nii kenn xamagul lan la ak lu mu munti doon ak lu mu munti demee rek. Amul dara lu war a mën a tax rek nga faat bakkanu nit, ndax nee naa la dañu am ñoo xamante ne ñoo ñuy atteel di ñu plaidel, muy ñan police. Nit bu la tooñee war ngaa mën a dem ba ci yoon rek nga daal di koy kalaame, waaye nee naa la kenn du fajal sa bopp ak lu mu ci munti doon nag. Xaw ma lan ngeen munti jote rek, waaye rey moom dafa ñaaw, ndax léegi fi mu nekk nii nit ñi dañ leen jàppee comme ay xar, jàppee leen comme ay nag, di leen rey comme c'est pas possible. Mu nekkoon nag xale bu ndaw, xale bu munoon li muy def, xale boo xamante ne doo ko dégg ci dara lu ñaaw wala lu ñàkk fayda, ci fecc rek nga koy gisee. Ndax tout récemment rek, y a pas longtemps, def na benn interview boo xamante ne benn xale la ñu reyoon foofee ca Pikine, mu doon ko naqarlu ndax mu nekkoon lu ko metti, ndax xale ba daf ko xamoon. Ñu jékki saa nag ne dégg ne rey nañu Aziz Dabala. Loolu dafa ñaaw vraiment, ñuy rey nit ñi comme kuy rey xar. Loolu wax dëgg fa Yàlla dafa ñaaw ci Sénégal, dëkk bu mel ni Sénégal. Buñ nee Sénégal nag dañuy wax dëkku teraanga, buñ nee Sénégal dañuy wax dëkku jàmm ak salaam, waaye fi mu nekk nii nekkatul dëkku jàmm ak salaam, nekkatul dëkku teraanga, dëkku lekkante la, dëkku mattante, dëkku gajjante, waaye nee naa la dëkku xëppante asib, dëkku waxante lu ñaaw, waaye nee naa la dëkku tër nit daal di koy jaay doole rek daal di koy rey. Foofu la réew mi toll, ndax nit ñi nee naa la dañu soxor, iñaan, iñañati. Nit ñu baax ñi fi nekkoon amatul Sénégal. Léegi nit ñi fi nekk seen xol yi nee naa la xol yu dee, xol yu bon la ñu yor, xol yu soxor, iñaan, iñañati, doo leen def dara. Ñoom daal ñooy jékki saa xool ne que yow, te la majeure partie des gens mooy ñi nga xam ne tekkiwuñu dara. Yow nga ñu xam ne am nga capacité, mën nga li ngay def, waaye ci yoon bi nga nekk rek am nga ko fulla, fayda, personnalité. Munoo wax a wax ba ñu bëgg la, munoo wax ba Sénégal ñu bëgg ku baax. Lan la ñuy bëgg? Kuy topp seen ginnaaw, ku leen di ñaan, waaye ku leen di yelwaan, waaye ku leen di tarbiyu, koo xamante ne nii da ngay topp ci seen ginnaaw di leen dunguru. Nee naa la kooku la ñuy bëgg. Koo xam ne da ngay tëdd feebar sax yow doo mën a faj sa bopp, ñu lay ketal di la ñaanal ndimbal, kooku la ñuy bëgg. Waaye ki nga xamante ne dafa am jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité di liggéey, munoo wax ba ñu bëgg la ci àddina. Waaye en tout cas ki jëf-jëf ju mel ni ji ñu yeewoo tey suba moom def na lu ñaaw, lu bon, lu soxor, ndax nee naa la nga fekk nit ak lu mu la munti def rek. Am nañu ay ndaw yoo xamante ne ñoo ñu nekkal fépp, foo dem am na police. Te léegi police boo demee wax leen sa soxla, am nañu police yu xarañ yoo xamante ne nii dañ lay fajal li nga xamante ne rek ah moom nga jotee ak nit bi. Waaye nee naa la léegi nit ñi dañuy fajal seen bopp, ndax nit ñi ngay nekk ci àddina bi doo leen def dara, waaye dañ lay soxore di la iñaane, topp nit nag ba bu sës rek nga daal di koy rey. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla ñaawlu naa ko bu baax a baax a baax. Sénégal nag dama leen yàgg a wax leen, waaye mënu leen ko wan a gëm. Nee naa la nit ñi léegi ay mala lañu, ndax nit ñi jëfu mala la ñuy jëf, ndax yow ki nga joteel wax dëgg fa Yàlla amul leen lu mën a tax du alal, ndax bu dee alal nit a ëpp alal, bu dee jamaa nit moo ëpp jamaa. Amul dara lu mën a tax rek nga daal di koy fekk rek daal di koy jaay doole, daal di koy rey. Wax dëgg fa Yàlla dafa ñaaw, ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi ñaan nag suñu njiitu réew yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñu ngi leen di ñaan rek ñu daal di nit ki nga xamante ne moo ko def, ndax nee naa la police su Sénégal xarañ nañu xarañ goo xamante ne ku fi rey nit rek dinañ la nit ba jàppala, waaye buñ la jàppee tamit nañ doxal li nga xamante ne mooy yoon. Ndax buñ tegoon benn loi boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku rey nit ñu rey la, rey bi dina wàññeeku. Waaye di jàpp ay nit di leen rey comme ay Xar loolu dafa ñaaw te dafa metti. Sénégal nañuy dawal yërmande, nañuy xool li ñuy def, ndax fekk koo xamante ne amagul soxna, xale la, nekk ci buntu àddinaam, nekk ci yoonam, nekk ndaw di liggéey, waaye am jom lool, am fulla, fayda, personnalité, di liggéey, deful dara lu ñaaw, nga fekk ko ba ci biir këram daal di koy rey. Wax dëgg fa Yàlla, loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Xamuñu nag lan lañ jotee, ndax nee naa la enquête bi mi ngi ci kanamu yoon, kenn mënul dem ba ci biir. Dañuy mën a wax rek li nga xamante ne loolu la ñu gis. Li ñu gis nag, wax dëgg fa Yàlla, ñaaw na, surtout màggal gi nga xamante ne moom lañ jub. Mu nekkoon murit saadix, waaye mu nekkoon koo xamante ne bu màggal jotee rek am na ay paasu màggal yoo xamante ne da ko daan joxe. Nga xam ne nit kooku, wax dëgg fa Yàlla, am na fulaak fayda ak personnalité ak dignité. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Ci Fatou Ndiaye. Wax dëgg fa Yàlla, Fatou Ndiaye li mu def modeste rek moo koy def, nit ku modeste, nit ku humble. Ndax nee naa la ñetti xale yooyu bi nga xamante ne dañu xuloo, muy Fatou Ndiaye, Kiné Ndiaye ak bébé Binta, bi nga xamante ne dañu xuloo, bébé Binta dafa daal di wax wax bu am xorom. Nee na mu daal di génn rek, ma daal di frappé bunta bi. Léegi nag challenge boobu, nee naa la Fatou Ndiaye daf ko daal di jël pour wane ne rek xale yi, wax dëgg fa Yàlla, ku leen bàyyi rek dinañu ànd ci seen sago, ndax xale xale la, te xale, wax dëgg fa Yàlla, ak moroomam du ñàkk ñu daal di jàppante, daal di xuloo. Waaye bu ñu xuloowee ba pare rek nañ daal di àndaat, daal di juboo. Nee naa la félicitation Fatou Ndiaye ci challenge boobu nga xamante ne rek def nga ko, ñëpp ñu ngi lay apprécier, di ci kontaan, di wax ne rek juboowaat leen, ndax nee naa la seen juboo dafay daal di neex, waaye seen ànd dafay daal di rafet. Bu ma jugee foofu damay ñëw ci Aba, ndax nee naa la Aba dafa ne dafa bëgg a invité ñetti xale yi rek, teg leen ci plateau rek, ñu plateau ñu daal di koy waxtaane, waaye daal di juboo. Aba def na lu rafet, félicitation Aba no stress bu TFM. Nee naa la li nga def rafet na. Nit da ngay am xalaat bu rafet, waaye nit da ngay def loo xamante ne nii ñëpp dañ koy daal di nawlu. Kon nee naa la nawloo, nee naa la Aba chéri mami, li nga def rafet na, nice na. Nee naa la ku fi xuloowati rek, ah man nag foog ma wut sama benn xarit boo xamante ne rek damay daal di xuloog moom, ndax nee naa la bu ñu lay juboole dañ lay jox ay loo yoo xamante ne rek ay cadeau lay doon. Kon Aba, maa ngi xool bu sama ban xarit laay xulool rek, bu ko defee rek ma daal di am ci loo yi ak cadeau yi. Kon dinaa seet kan laa war a mën a xulool, waaye man nag damaa amul xarit de, man sama liggéey sama xarit, aw ma xarit, aw ma àndandoo. Waa xanaa ma xool kenn rek daal di koy tooñ, ma xool Xadi Ngom rek daal di koy tooñ, bu ma ko cofee rek ñu daal di xeex maak moom rek. Après Aba daal di ñuy woo, jubal lañu, daal di ñuy jox ay loo yu am solo. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Damay ñëw ci Pape Sidi Fall. Pape Sidi Fall dafa def benn geste bu noble, benn geste bu rafet, te du tey rek la koy doog a def. Nee naa la Pape Sidi Fall dafa jël benn nag daal di defal benn maire benn surprise. Am na ñoo xamante ne dañ nekk ci Sénégal di def lu baax, nañ koy wax, nañuy wax ñi nga xamante ne dañuy def lu baax, ndax nee naa la Pape Sidi Fall dafa bett benn maire boo xamante ne dafa amoon bébétu jënd nag ci màggal gi, waaye amul woon lu mu ko jëndee. Waaye ba mu ñaanee ci Sëriñ Fàllu borom màggal gi rek, Yàlla da ko daal di indil sëñ, da ko daal di indil rek benn nag bu rëy, mu indil ko maire bi, yónni Pape Sidi Fall. Am na ay nit ñoo xam ne nag dinañ leen yónni waaye du ñu jottali. Nee naa la Pape Sidi, ba ma ko xamee ba tey, ah wax dëgg fa Yàlla, chéri Khadija moom, ba ma ko xamee ba tey ci lu baax rek lay dox. Nee naa la mu daal di gàddu nag ba rek daal di koy indil maire bi, maire bi am mbégte ak bànneex, mbégte bi nga xamante ne moom la maire bi àndal rek dafa jooyloo Pape Sidi. Pape Sidi daal di jooy ndeysaan. Nga xam ne que àddina lu rafet rek a rafet, waaye lu baax a baax, waaye fekk nit rey ko moom, wax dëgg fa Yàlla, loolu rafetul te baaxul. Waaye nga fekk nit daal di koy bette ak sa alal, nga fekk nit daal di koy bette ak sa ci li nga xamante ne yaa ko moom, loolu dafa neex. Nee naa la maire bi daal di lëng Pape Sidi rek daal di jooy. Nee naa la du loolu du tey rek la ko def. Pape Sidi événement bu am rek dafay daal di taal otoom rek di wër di dimbali ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Nee naa la nit boo nekkee ci dëkk, fexeel ba nit ñi ràññee la, waaye fexeel ba ngay def lu baax, nit ñi xam la ci lu baax loolu nga xamante ne moom ngay def, ndax àddina yàggul te fii da nga fiy nekk ba jékki saare nga daal di fiy jóge. Kon nee naa la lépp looy def rek na rafet, waaye lépp looy nekk rek na nekk loo xamante ne rek nit ñëpp dañ koy apprécier. En tout cas félicitations Pape Sidi Fall bu 2STV, chéri Khadija, li nga def rafet na, rafetlu nañ ko, nice na torop. Nee naa la Sidi Diop ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek mu daal di génn ci foofu nga xamante ne foofu la nekk, ndax Sidi Diop ku ko xam-xam ne dafa mën musique, mën li muy def. Waaye nee naa la ku ko xam-xam ne xale bu yaru la, xale bu baax la, wax dëgg fa Yàlla amul benn problème Sidi. Kon ñu ngi lay ñaanal rek ndumu sin googu nga xamante ne fa nga nekk rek Yàlla daal di la fay génnee, waaye boo paree rek nga daal di dem lijjanti say papier ba mu mat, ndax ne boo nekkee porteur de voix waroo yor oto boo xamante ne amul ay kayit nga di ko daw, nga di ko dawal, ndax à tout moment rek Dara mun na laa arrivé, ah, ndog daal di lay arrivé. Bu boobaa rek ci ki nga xamante ne moom nga dal day daal di perte, ndax assurance du ko mën a faj. Waaye ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne Aziz Dabala mi nga xamante ne moom la ñu yeew fekk mu dee rek, yal na ko Yàlla nit ki ko rey rek ba indi laatal ñu ko rek ci wax dëgg fa Yàlla fii nii soxla nañ ko. Sama vidéo nee naa la xoola bere fag yaa xayti mulaana a waru ko woon a am. Maa ngi ñaan Waly rek mu daal di dem jàppale Sidi Diop ci tolof tolof yi nga xamante ne moom la rek ba mu dellu siwaat ci game bi. I love you. Hello guys, yaa xayti mulaana. Xale yi mel leen ni Pape Sidi Fall. Pape Sidi Fall, yow de foog fekkoon nit rey ko, dangaa yor sa ponkalu nag bett meer boo xam ne amul lu mu ko jëndee, nga jox ko ko. Yaay garmi, yaa baax, yow la sanday jur, nga am éducation de base. Waa xale yi lu tax amatuñu éducation de base? Xale bii rey Aziz Dabala mi, lu ko teree woon a def social, ah, bokk ci ñiy maye. Ah, waa Sénégal tamit metti na. En tout cas félicitations Fat Pape Sidi Fall, chéri Khadija. Nag wi nga bettee meer bii mu jooy laxasu la, yal na la Yàlla may gudd fan, yal na la Yàlla la fal cat làmmiñ ak ay bët. Sénégal mais roy leen ci xale yu baax yi, bàyyi leen reyaate gi, reyaate baaxul de. Te ku rey nit nag ni nga feeñ. Yow yaa xeeti mu laanaa, dangaa mën a rey nit te kenn du la gis. Borom bët bu rëy bii, borom bët bu rëy bii moo lay nit ba gis la, teg la ci taabal bi. Moo xam dañ lay rey, moo tax moo xam ca kasa ba ngay dee nag. Ah, waa baax na.